Mu ne boroom xam-xam yi nee nañu dee doonut loo xam ne rek ku ko def jeex na jeex na, déedéet. Dee weesuwut Yàlla mi faban roogi def ko ci yaram wi, mu génn rooga mu tàggoog yaram wa, ñu delloo yaram wa ci suuf sam bàyyi ko woon, delloo roogi nag ca fa soob Yàlla. Bu dee roo guy texe am na fu ñu yóbbu roo yay texe, bu dee roo gu ñuy mbugal ba tey Yàlla yóbbu rooga foofa. Kon dee weesuwul rekk roogi tàqali ko yaram wi, nit ki bàyyi ko ci kër gi dem ci geneen kër, waaye du rekk ne ku dee jeex na jeex na. Loolu nag bokk na ci pas-pasu lislaam, gëm dee ak dekki ak mbugalum bàmmeel ak fay jëf ca bis penc. Mu ne dee nag moom manees naa wax ne ku ci àggagul rek àggagoo ci musiba ma gën a rëy, ndax lu nit mos lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis dee ko gën a metti. Dee nag buñ nee moo gën a rëy ci musiba yi, nee na am na loo xam ne manees naa jàpp ne kay moo gën a rëy musibam dee, te mooy fàtte ko bañ koo bàyyi xel. Fàtte dee bañ koo bàyyi xel mënees naa jàpp ne musiba la moo xam ne moo gën a rëy musibam dee ci boppam. Bu ñu nee nag lu nit mos te mosagul dee, dee ko gën a metti, mën nañ caa teg ne bu fekkee ne kooko Yàlla bindul ci moom mu bokk ci way texe yi, lu topp ca deega rek gën a metti deega, niki bàmmeel ak laajum bàmmeel maag mbugalum bàmmeel maag taxawaayu bis penc baag yu bare bari yooyu lu ci ñëw rek gën a metti dee bu fekkee ne kooku bokkul ci way texe yi. Waaye nag bu bokkee ci way texe yi moom fa muy tolloo ci sukuraat rek lañ koy bégale ba mettitu deega sax du metteeti ci moom. Bu demee ci bàmmeel fekk ko muy xéewal, lu ñëwati rek gën a xéewale ba ba muy dugg ci kaw ajjanaam. Mu ne nee nañu malaakam dee mi te bu jëkk bu masaa di ñëw dañuy jàkkaarloog moom, du làqu du def dara. Waaye ñu ne daa am benn yoon bu ko yonent Yàlla Muusa pesoon moom malaakam dee moomu bëtam fuq. Waaye malaaka Yàlla da koo may mën a soppiku amee jeneen jëmm, bu dee feeñ nit ki feeñoo ko melo woowa. Malaaka ma nag jëmm jëm feeñoo woon Muusa moom la Muusa pes bët ba fuq, waaye du jëmmi malaaka ma ci boppam ca na ko Yàlla bindee moom la Muusa pes bëtam fuq. Ba mu feeñoo Muusa noone nag ba Muusa pes ko bu bët ba fuq ca la tàmbalee nag bu dee ñëwati day làqu waaye du ñëw ci njéeméer. Waaye nag ni ñuy waxe kat mooy ki nga xam ne moom la malaaka mi ñëw di jël ci ruuxam moom dana gis malaaka mi, ba sax buñ dee wax li tax dee metti dañ cey boole gis ga muy gis malaaka ma. Mu mel ne kon gannaaw ba ko yonente Yàlla Muusa pesee ba bëtam fuq, léegi bu dee ñëwati ka ko tax a jóg muy jël ci ruuxam rek kookaa koy gis.